سبب غيبتي أن الله أراد أن أنال منه جاها وأن أكون شافعا لقومي وأن أكون قادما في الدوم.
Moom maam Cheikh Afsa, ba mu feeñee fa Pataar lañu ko terale, Serigne Touba ko joxe, ñu tudde ko Cheikh Sidiyal Kabir. Moo tax ma ne Serigne Touba jëkk ci moom ba nga xamee ne nekk na ak sëñ Mor Anta Sali, waaye juróomu tedd wii nga xam ne taarix andeegul ku mel ni moom ci lislaam. Ba Yàlla dogal Serigne Mor Anta Sali wàcc ab liggéey, Serigne Touba wéyal ci moom jàpp gi mu ko jàppoon, di ko nemmiku, di ko toppatoo ba mu mat a dal jàng. Serigne Touba dalal ko alxuraan, jox ko Serigne Souleymane Diop. Serigne Souleymane Diop nag dama ciy taxaw tuuti ndax nu xam diggam ak Serigne Touba ak li taxan Serigne Touba doyloo ko. Serigne Souleymane Diop dafa bokk ci mag ñi teel a ànd ak Serigne bi. 1845 la gane àdduna ci Merina Diop, ci diggante ñaari sang, Serigne Mandumbe Diop way juróom ak Soxna Faat Sarr Diop. Yàlla dogal na ci waay juróom yi la jàng alxuraan ba wattu, doora laxas dem kër Maam Mor Ma Jeng Fallo. Maam Mor Ma Jeng Fallo jàngal ko fànni xam-xam yépp. Wax nañ ne jamono yi muy nekk ci kër Maam Mor Ma Jeng Fallo, soxna Aminata Lo moo nekkoon ndey daaraam. Liy wone ak teel a jébbaloom moom sëñ Souleymane Diop, dañuy nattable kër Mor Ma Jeng Fallo googu la jébbaloo wala kër ma kala. Kon ku teel a jébbalu ci sëriñ bi la, ndax jamono yi sëriñ bi dem foofu, bu fekkee woote woon na itam, woote ga siiwagul. Ku teel a ànd ak moom la. Sëriñ Tuubaa wóolu ko, wormaal ko, doyloo ko. Sëriñ Tuubaa dalaa wax ne Sëriñ Souleymane Diop ku ko topp mucc tey ak ëllëg. Moom moomu Sëriñ Tuubaa ko wóolu njaareem, dëkkaloo ko fa. Wax nañ ne këram ak kër Soxna Fatou Dia Mbàkke ñoo sosoo woon. Jàng ak jàngale rek moo doon ab liggéeyam. Sëriñ Tuubaa daana génn kër gu mag dem kër sëñ Souleymane Diop, daana ko woolu sëñ Souleymane Diop di jóge këram di ñëw ci kër Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa daana def bu sëñ Souleymane Diop jëm see ci moom, mu defarwaat ab aw tooginam. Wax na mag ñi ne leen bu ngeen gisee Sëriñ Souleymane Diop bu ñëw ci man may defarwaat, bi ma ahlu badar ak saaba yi di fekk ci di ñëw ci man, dama cee gis koo xam ne mënuma koo xàmmee Souleymane Diop. Souleymane Diop moom boo demee ci xasida ak seex yi, Serigne Moussa Ka da caa wax ne Serigne Souleymane Diop la Bamba wóolu ba wax ne képp ku ko topp kiilu. Moom mii la Serigne Touba joxoon maam Cheikh Afsa gannaaw ba mu ko dalalee alxuraan, mu jàngal ko alxuraanul karim. Serigne Daam Abdourahmane loo jile ko ci indi barkeelu gi. Waaye xam-xam lim ci jàng, maam Mor Jaara moo ko jàngal. Maam Mor Jaara jàngal na ko xam-xam. Seen diggante lu xóot la woon, bàyyi la ko jàppe woon, te dana gën a leer ci waxtaan wi bu nu ko waxtu yu mayee. Maam Cheikh Absa dafa amoon ak taalibe, dafa amoon ak wilaaya, teel a am barke. Bi muy am 28 at, am na 20 naari góor ak juróom-ñett. Loolu barke la. Sëriñ bi mos na ko ne: Cheikh, ñëwal jël sëb cër. Mu ne ko: dencal ma ko ba ëllëg, falaa koy gën a soxlaa. Adduna pexe ka rek, pexe rek ko yor Mbàkke, te am naa pexe. Bàyyi moom ma féeteeg Cheikh Anta rek, nga dencal ma ko ba ëllëg, ndax foofa yow rek yaa fa am pexe. Sëriñ bi mos na koo wax ne ko: yow de kenn du la topp bàkkaar. Waaye loolu taxul woon mu woyofal jaamu Yàlla. Dafa feddliwaat ak laxasaayam, dolli ak sàmmoom ngir bàyyi xel waxi sëriñ bi: karaamatul wàlli yi allah yaxsiya fi saahirin wa baatinin in usiya. Ak cofeelam ci sëriñ bi taxoon na fu sëriñ bi mos a nekk mu di fa jéem a dem.
Yenn saa yi sax sëriñ bee koy wool boppam. Bi sëriñ bi dem ci tukkib géej gi la ko booleeg maam Cheikh Anta Mbakke Darou Salaam. Te xam ngeen digganteem ak maam Cheikh Anta, kóllëre ga fa mu tàmbalee ca waay jur ya la woon. Ginnaaw dañuy tënkuloo, dafa am yoo xam ne bu ma ci duggee day détaillé lu bari, waaye diggante maam Cheikh maam diggante maam Anta Ndiaye ak soxna Afsa Jaxate, seen kóllëre foofu la tàmbalee woon. Bi Sëriñ Tuubaa dellusee ci tukki bi itam, da ko wooluwaat, di ko nemmiku, sopp ko lool, cofeel gu mat sëkk. Dañoo wax ne maam Cheikh Afsa dafa niru woon lool sëñ Mor Anta Sali, taxoon na sëriñ bi bëgg ko ak li ko ko bàyyam dénkoon. Gis ngeen bi mu nekkee gànnaar te wax maam Cheikh Anta ne ko boo delloo ci réew ma, nag ma andil sama yaari seex ya. Te booba ma nga ci jublu sëriñ Cheikh Ka moom sëriñ Samba Tukulóor Ka ak maam Cheikh Afsa mii moom sëñ Mor Anta Sali, nga xam ne seen yaari waajur yi ñoo bokk ndey. Ñoom ñaar nag ba ñu yeggee gànnaar, bi leen sëriñ bi dalalee ba noppi, da doon waxtaan ak ñoom ci doon gi mu doon saxaaba ya ak ahlu badrin, ba jox leen ci ay bayit. Manees na caa tudd bayit wii: xaddamanil quduumu man xad jaa'u bi busari waaqi xar rajaa'u. Nga xam ne bi mu leen koy jox sax da leen ca woon kéemaan, ndax yetti xaaf yi nekk ci satar wu njëkk wi ak jiim gi da leen a xongal, ak yaa gi nga xam ne moo bijji bi busari ji yépp, sëriñ bi da leen a xongal. Wax leen ne loolu mooy ahlu badrin, adadu ahlu badrin 313. Wax nañu it ne seen yoon woowee daje naag bi sëriñ bi way hamdi wa sukri, nga xam ne bu ñu taxul mu woy ko it wane na seen amuk tawfiix. Sëriñ Cheikh Dieye mi nekkoon njaareem nee na ma sëriñ Touba nee na ku jànloog Cheikh Afsa texe, ku Cheikh Afsa jàkkaar lool nga texe. Sëriñ Cheikh Dieye mii nag, sëriñ Ibrahima Dieye mi ko jur bokk na ci taalibe maam Cheikh Afsa yu mag yi. Tey jii rek sëñ maam Balla mii nettali na ma sëñ Ibrahima Dieye mii keroog bi ko maam Cheikh Afsa di wàccee ci ab liggéey, dafa yéeg ci ab sump di ko gor. Ba mu goree tuuti rek mu ne ko wàccal Ibrahima, wàccal, sañatuma laa liggéey loo dara. Daal di wax sëñ Mor Ndiaye mbëri ne ko demal, demal àggale garab gi. Sëñ Ibrahima Dieye moomu moo jur sëriñ Cheikh Dieye mii nekkoon njaareem ca Paris, quartier maam Cheikh Anta bii nekk njaareem, falaa ko daa fekk di waxtaan ak moom ci maam Cheikh Afsa. Moom sëñ Ibrahima Dieye moomu ak sëñ Muddaam Jaañ, sëñ Muddaam Jaañ bi jëkk a nekk ab taalibeem, Muddaam Jaañ ak rakkam dañuy ñaari naar yoo xam ne sànnoo si lañ jébbaloo woon ci sëriñ Touba, mu jox leen maam Cheikh Anta. Maam Cheikh Anta jël sëñ Mut Jaañ jébbal ko maam Cheikh Afsa. Loolu loo ciy déggee nawloonte gi ñu nekk woon ak boole gi ñu boole woon seen bopp, seen lépp muy benn. Ñaari taalibe la ko sëñ Touba jox, mu jël kenn ki jox maam Cheikh Afsa kenn ki. Noonu la ñu ànd woon. Sëñ Mut Jaañ moomu moom la jëkk a àndal. Suñ delloo ci ak gëm yàllaam ak ku doyloom ak nee na ba mu waxee loolu, Sëriñ Tuubaa dafa muuñ ne ko li wolof di wax nag wu ñuul de ku ca am coow su weex. Ne ko moom day keroog ba mu ganee jamono lañ ko terale noo ko joxe, ni ma ko waxee woon ci njëlbéen gi, loolu Sëriñ Tuubaa ko wax. Moom day keroog ba mu ganee jamono lañu ko terale noo ko joxe, noo ko joxe joojee nag moom mu dem ba mën a jiital aw nag andi ko. Moo tax sëriñ bi léebu léebu wolof foofu, nag wu ñuul ku ci am coow su weex, foofu la nekkoon ak moom. Nee na bi mu waxee loolu ba noppi da ko ne boo demee nuyul ma ko te ne ko sant naa ko lool, su ñëpp mel ni moom day ma noppalu, ndax moom dafiy indi rek waaye du fi jële mukk. Ak taalibe mënut a weesu loolu. Sëriñ Mbay Jaxate radiyallahu anhu ne woon na Sëriñ Mudu Moustapha kay teg fi yow junni moo gën waaj a ñëw ne ko cas. Maam Cheikh Afsa noonu la àndoon ak Sëriñ Touba, dafa yóbbu rek waaye du fa jëlee. Nu gis ne Sëriñ Touba seede na ak taalibeem gu rafet Te waxoon na ne it Cheikh Afsa ku ñu tàbbal la ci biir xol yi, war na ci képp, war na ci bokk yépp ñu siyaare ko te màggal ko. Asayxu Hafsa bi dimnil xalbi madxuulu lahu ala saa'iril ixwaani tabjiilu. Sëñ Tuubaa wax loolu. Joxoñ bii nag moom la bokk yi toppan, moom la mag ñi daan topp, ñépp daan dem ci moom di ko siyaara, moom itam mu daan dem ci ñoom di leen siyaara. Dafa soppante woon ak bokk yi, rawatina magam yi, ba ci rakkam jii di Sëriñ Masamba Mbakke. Boo xoolee ay turi doomam, loolu rek ngay gis. Jëf ju rafet mbaa turu doom wu tedd, manees na caa xame jullit fa mu tëdd. Jëf ju rafet bokk na ci li koy maye, jëf te Yàlla tax, ak jikko woo jikko yu rafet. Ku bëgg a xam maam Cheikh Absa, foofu nga koy xool. Ku rafetoon jikko la, ku rëyoon jëf la. Dafa am yërmande ci bindeef yi. Dafa tabe woon ci darajaam, door a tabe ci alalam. Te tabe nag jikko ju rëy la ju Yàlla tagg. Sëriñ Tuubaa nee na: sant naa Yàlla ci def gi ma def ma di tab ba noppi jox ma lu may joxe. Maam Cheikh Absa nag dafa nekkoon ku tabe te jafewul. Tabe te jafewul nag mooy mbir mi. Bari na ku doonum tab waaye du neex a gis. Moom nag dafa tabe woon ba noppi ne fàng ci ëtt bi, daawul tëju. Ak tabam maa ngi ko jëkk a dégg ci sama maam Maxtaar Joxaane, ma nga dëkkal Mewndu Kan, di taalibe maam Alaaji Malick Si, di nijaay sama way jur wu jigéen. Ci moom laa jëkk a dégg mu ne réew mii de xaw ma fi ku gën a tabe Cheikh Afsa. Nee na Cheikh Afsa dafa tabe ba nga xam ne du nit nga ñaan ko mbaa nga di ko laaj. Ku mu gis rek defe na ne moo la war a jox, te bu la joxee dig la. Nee na itam bu saa yu la mayee nga mën a ubbi boutique. Mbooleem ñiy wax ci moom ñëpp, tab gi rek a leen yéem. Maam Maxtaar Joxaane mii daf daa wax ne xaatim mi téere yi misaal ci tab, Cheikh Afsa ko raw. Kon moom mën nañu ne tabe bokk na ci li mu doon ne magam ja. Sëriñ Basiiru nee na Sëriñ Tuubaa naari góoram yu baax ya mu daan am ak tànnee fi alalam yu sell ya, amu ca lenn lu rëy joxe fa moom. Xolam it daawu ko xiir ci lenn lu dul joxe ko. Daf daan joxe, daf daan dundule te mu woyof fi moom, te daan joxe la mu yor, donte la bu ko joxee jeexal. Daf daan jaayu ngir def lu baax, te daan segere ngirug tabe. Fa jiyaaduhu saafinaatu wa karaimuhu saafiyaatu, laa yatahaasamu anhu shay'un fil basli, wala yunaajihi damiruhu illa bihi. Yunfiqu bi suhulatin wa yusiru wala xasaasatin, yaxtasu lil maarufi wa yartaahu lin nada. Loolu nag boo ko méngalee jëfi maam Cheikh Afsa, da nga gis ne nuru na lool magam ju baax ja ci tab. Maam Cheikh Afsa nam daan toppatoo aw fas di ko yafal ba ñépp yéem ko, bu koy mayee day mel ni kuy mayee ganaar. Sëriñ Mudu Maamun Mbàkke mos naa wax ne Baay Cheikh deesu ko tëkkale kenn ci tab, ndax moom dana yor lenn sax maye ko. Kon moom tabe amu ci woon moroom, kenn xamul nooy misaale ak tabeem. Bokk yi seede nañu ko, kilifa yi seede nañu ko, dëkk yi seede nañu ko, ak gan ñi. Pecckat yi taasoo ko, waykat yi taalif ko, gawar yi di ko waxtaane bu ñu noppalu. Maam Cheikh Afsa. Sëriñ Mor Kayre waykat wu siiw la woon, nee na tabeem gaa ka siiw, léeg-léegaa mu may waay mu ber boutique. Bu Cheikh Afsa feeñaa fi jotaay dolli seeni mbég. Bi ma gisee bayit wii laa door a xalaat ci li sama maam Maxtaar Joxaane doon wax. Te it gis naa ci téere yi Sëriñ Moussa Ka, saa su ñaan ak tab ci darajaay maam Cheikh Afsa la koy ñaan. Am na benn naar boo xam ne daf daan ñëw ci réew mi fii di nemmiku ci kilifa yi, ñu bari daan nañ ko gis. Naar boobu moo bindoon ne Cheikh Afsa Mbakke kuffa uryaana man saarahu naala tawfiqan wa ridwaana. Nu gis na naar bi wone na ne ku mën na joxe ay yére la, ndax rafle moom mënoo su koo fegee lu dul joxe ay yére. Waaye wone na ne it joxu ko ko moom rek. Wone na it maanaam bayitu naar bi fedd li na li Sëriñ Tuubaa waxoon ci moom.
Man saarahu naala tawfiixan wa ridwaana. Sëriñ Mamadou Jaxate kenn la ci ay sëtam. Nee na dafa am bés ci Njaaréem, mbooloo mu bari daje fa. Am kenn ci mbooloo ma ku ko ne: "Yow day Cheikh Afsa, maa ngi la doon wër bu yàgg ba léegi, bëggoon nga may ma mbubb. Xanaa mënoo maa may sa mbubb mii nga sol?" Nee na maam Cheikh Afsa dugg ci néeg bi, àbb mbubbum Baay Cheikh Jaxate. Baay Cheikh Jaxate moo daa ànd ak maam Cheikh Anta ca Ségou, fu ne rek ñoo fa daan ànd. Mbokkum maam Cheikh Afsa mii la. Mu ne ko: "Abal ma sa mbubb mi, su ndeyee ma jox la ko." Daal di lem mbubb mi mu soloon jox ko waa jooju. Jëf joojee nag, maa ngi door a tàmbali de. Jëf joojee nag, rëy ga mu rëy fa mbooloo ma, ñu di ko jokkalante ba mu yegg ci sëriñ bi. Sëriñ Touba laaj leen nu mu demee, ñu nettali ko lépp. Sëriñ Touba ne leen: "Cheikh Afsa day mbiram mi ngi ci sóoratul Fathi." Sóoratul Fathi nag, yéen xaafis alquran yi, yéen a ma ko gën a xam. Njaal benn gaag digg baag mujj ga lépp dal na xel. Sëñ Touba nee na Cheikh Afsa day mbiram mi ngi ci sóoratul Fathi. Am na bés mu gane si Sëriñ Fallou Mbakke. Bi ngan gi jeexee ba ko Sëriñ Fallou yeewee, da koo joxaale ab lal. Ba mu demee rek, Sëriñ Fallou woo kenn jox ko xaalis, ne ko: "Gaawal dabal ma ko, soo fekkee bu mayee ko nga jënd ko ca kam ko may." Waa jooja la muy gaaw gaaw fekk na ko mu maye ko, ndax dafa ak géde rek woo Sëriñ Omar Bousso jox ko lal ba. Loolu nag ak taba ngi ci naam, waaye dafa am leneen lu ci ne, te moo di wormaal gum wormaal doomi Sëriñ Touba. Lalub Sëriñ Fallu boobee ëppale woon na ko boppam, moo tax mu jox ko mbokkam Sëriñ Fadilu. Kon nu gis ne ak taba ngi ci, waaye ak xàmmee ngi ci itam. Sëriñ Baba Mbay nee na dañoo nekk carrière di liggéey ba yàgg, mu ne ko: "Baaba, ñëwal dem Mbàkke." Booba carrière boo fa nekkee ba am ay fan, du ñàkk nga am loo soxla. Baaba nee na bi ma ñëwee Mbàkke, damaa fekk kilifa gu toog, ñu di ko nuyu. Nee na ma dem nuyu ko, mu xam ne ma ne ma: "Ana Baye Cheikh, Baye Cheikh Afsa?" Ma ne ko: "Ma nga fa." Mu jox ma 20 dërëm, ne ma: "Joxal ma ko Baye Cheikh." Sëñ Baaba nee na bi ma ñëwee, dama ne maam Cheikh Afsa: "Gis naa fa benn naar." Maam Cheikh Afsa laaj ma nu mu mel, mu misaal ko ki mu gis, mu ne ko: "Kooko Sëriñ Fallou." Mu ne ko: "Moo la jox 20 dërëm yii." Maam Cheikh Afsa ne ko: "Dencal." Nee na ba nu demee ba am ay fan, waxul dara, laajuma ko, ma fàttali ko ko, mu ne ma: "Baaba, dama la koo mayoon." Sëñ Baaba nee na ma daw dem ca jaba, woddu naa ca 20 yi, def naa ca lu ma bëgg a def. Foog naa ne yooyu jamono kuy mayee 20 dërëm, buñ nee tabe nga, ñu mën koo gëm. Sëriñ Fallou Mbakke nee na bu yow man xiyaamee, drapeau bu tabe Baay Cheikh Afsa lañ koy jox. Am na tabaski goo xam ne dañu ne suba la tabaski, am ku nekk ba guddi mu ñëw ne ko: "Man kat amagu moom xarum tabaski te yow rek laa ci yaakaar." Mu ne ko: "Duggul, duggal ci wanag wi yóbbu xar mi ba bu la kenn gis." Waa ji dugg ci wanag wi jëlam xaram yóbbu. Sëñ Baaba Mbay nee na bi ma xëyee may gaawantu bëgg a sang xar mi bala ñoo julli ji. Nee na soxna si fi nekk ne ma: "Baaba, defal ndànk, xar ma kat sa baay joxe na ko biig, te moom moo war a jiite julli gi, te buñ jullee ba noppi dañuy ànd ak moom ba ci kër gi mu rendi, ñu door a dem." Nee na la ca yéeme, bañ jullee ba noppi ba jëm si ci kër gi, dañoo ñëw ba bëgg a dugg ci kër gi, dajeeg ab sareet mu sëf juróom benni xar te xamuñu fu mu jóge. Sëriñ Baba Mbay mii nee na Sëriñ Basiru Mbàkke mos naa nekk ci këram gi ci penc mi. Maam Cheikh Afsa nag nekk ba guddi gi lëndëm, ba guddi gi sori, mu ne ma: "Sëñ Baba, jógal ñu dem ma seeti Sëriñ Basiru." Nee na ñuy dem ba jub Sëriñ Basiru, maam Cheikh summi ay dàllam ne ko: "Fabal te ñëw." Nee na Sëriñ Basiru mel ni ku ko yëg, ne tàyyi ampoule bi, ne ma: "Ndongali, tegal dàll yi fi suuf." Waaye man, sëñ Baba nee na man dégluwuma li may wax, li ma maam Cheikh wax rek laa am pas-pasu jëfe ko. Nee na ba ñu demee ba jige ko la ko maam Cheikh ne: "Toogal xaar ma." Sëriñ Basiru jóg gàttandu ko, ñu bokk toog waxtaan ab diir, mu jógaat ne ko: "Nan dem." Bi ñu génnee, bi ko Sëriñ Basiru gunge, wax na wax ndongali tegal dàll yi suuf, ndongali moom déggul loolu. Bi ñu génnee nag, Maam Cheikh Absa dana ko: "Baaba, boo doon jaayug waane ba teg sama dàll yi ci kër doomi Sëriñ Tuubaa ji, fii la ñuy tàggoob yóbbal ma ak yow." Ne ko: "Sëñ Baaba, ñii dañu di ñoo xam ne Yàllaa nu baaxee rek boole noog ñoom, waaye duñu moroom, nawloo wuñu ku Yàlla bind. Defe nga ne kii bu ko sëñ Fallou joxee lal dana ca tëdd wala mu du ca toog, loolu du am." Noonu la war maa la woon njabootu sëriñ bi. Yërmandeem ci bindeef yi yaa ngi koy xamee ci diggam ak mala yi. Lu mu mën a doon rek, yërmandeem da cay feeñ. Rawatina nag fas. Fas moom ku ko bëggoon la, ku ko bari la woon la, ku ko mënoon la. Bokk na ci bu sëñ Moussa Ka def jamono yi maam Thierno Mbacke di gane ji sëñ Aliou Diouf, maam Thierno Ibra Faty radiyallahu anhu, bi muy gane ji sëñ Aliou Diouf ci dëkk bu ñuy wax Ngoy, fa la ndey sëñ Thierno Diouf dëkk. Ngan nga xumb lool ak yoon wa. Sëriñ Moussa Ka di wax naan Cheikh Afsa Mbacke nga woon ca yoon wa yëngal ndimb ya ak xacc ya Cheikh yee ràmbal. Ndimb ya ak xacc ya, kon du wenn fos, du yaari fos, ku mos a bari fos la. Loolu nag mar naa firndeel ak mën a waram te jekkale ko, ndax kii ko wax moom da koo fekke woon. Maam Cheikh Absa aman na yaari fas yoo xam ne fu mu mos a nekk, nekk fa ak ñoom. Wenn wi ngëlëmbu la, wi ci des di jàkkeer, mu tudde ko dàll, moom la mujj a war. Serigne Cheikh Dieye nee na ngëlëmbu loolu buñ ko masaana yow sax, borom pakk yeeg saaj yi daan wër di fecc. Bu ñu masaa yegg ci kër gaañ ñi, da nga gis ngëlëmbu mel ni dañ koo war, muy def noo xam ne moom la ñu mujj di seetaan, doonte waruñu ko ndax mën a fecc. Waaye moom lu fas yéeme yéeme rek fa nit ña, bu koy maye day mel ni kuy maye ginaar, ni ma ko waxee woon léegi. Mas na am fas woo xam ne kër maam Cheikh Anta la nekkoon, doomam yor ko, bëgg ko lool, di ca daj lu nekk. Bi doomam jooju nelawee nag, dañoo war fas wa, dawal ko xel yu metti, fas wa dal di fes fes. Maam Cheikh Anta wax ne bu ma gisati fas wi. Ñu bàyyi ko foofa ca Paris, amul toppatoo ba ca war. Maam Cheikh Absa jóge Bawal ñëw Paris, nekk naka lay dugg ci kër gi, seen fas wi tëdd mel ni luy nelaw. Maam Cheikh Absa ne ki mu àndal: "Doxal tuuti wuti ko ba xam." Mu dox tuuti wuti ko, fas yi yëngal nopp bi, mu ne deewut. Dal di wax ki ne ci kër gi, dal di koy woo, kooko ñëw, ne ko: "Sëriñ bi, fas wii soo yeboo nga yóbbu ko. Maam Cheikh Anta bu yëgee ne yaa ko jël du ci wax dara." Maam Cheikh Absa laaj ko ne ko: "Ndax xam nga lu mu koy jaayee?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Jarul loolu, yóbbu ko rek." Maam Cheikh def pexe moo ki mu àndal ba fas wi taxaw, mu yëkkati 300 ci yooyu jamono jox ko ki yoroon fas wi, wax ki mu àndal ne ko: "Fexeel ba fas wi ñëw Bawal." Dal di koy jiite, dal koy jiitu Bawal. Ba waaja defee pexeem ba agsi ak fas wi, maam Cheikh dafa woo Serigne Mor Ndiaye Mbëri ne ko: "Gor su rusa ngi nii, ku ko ruccanti am dara." Ne ko nag: "Damaa bëgg balaa am weer bajantu." Maam Mor Ndiaye Mbëri ne ko: "Kon dey da nga ma ci dimbali, jàppale ma ci su ma ko mbaaralee fii." Maam Cheikh Absa ne ko: "Déedéet, fas wu weex jarul mbaaral. Demal ci diw mu jaay la aju ngooñ ga, nga andi ko, nga wutal ko mbalka moo xam ne ndox mi du jeex, gafaka gi it bu mu ko àttan bay mën a siggeeg moom. Bés bu jot rek na gafaka gi diis te nga di ko sang." Xanaa kon moom li mu doon santaate mi ngi ko defal boppam. Serigne Mor Ndiaye Mbëri nee na laataa fas wa di am weer, bajantu na di wër gétt ba ñaxal, tàllal ab geenam mel ni fasu séréer ba. Séréer ba, sëñ maam Thierno, maa ngi taxawlu, xam naa ne yaa ngi, waaye léegi ma àggal bu soobee Yàlla. Séréer bi dañ ko ne: "Jàkkeer ak ngëlëmbu ak xacc, lu la ci gënal?" Mu ne: "Of, man de xaw ma ci jàkkeer ak ngëlëmbu, man fas wi xam yoon wi te du ci aw rek laa bëgg." Fas wi xam yoon wi te du ci aw mooy fasu réew, fasu réew mooy fas séréer bi. Waaye gis nga li ma waxoon léegi, fas woowa da koo daal di may Alburi. Waaye da nga xool li feeñ ci fas yi, donte la xisa bu reelu la itam, dafa am yu ne ci biir: yërmande ji ak ragal àq ji ak tabe gi, yooyu ci feeñ. Yërmande ji mooy bi mu fekkee fas wi tëdd, àndatul ak sagoom. Bi mu koy yóbbu itam, ragal ak tax na mu bàyyi fi 300. Bi mu noppee itam, tabe tax na mu daal di koy maye. Am na loo xam ne xaw ma xar baax lañ koy tuddee, xaw ma wilaaya. Mën naa fee daane la sama kàddu, ndax maam Cheikh Absa lu mos a réer Ba nar a andi coow, su yëg see ne nañ ko tàngalal, ne nañ ko defaral café, su guuxee ci café gi, muuroo loxol mbubbam mii, lu mu la ca wax du deñ. Noonu la meloon. Fu mu la ne seet ko rek, buñ ko seetee gis ko. Maam Cheikh Absa bokk na ci mbiram, kenn mësu koo tàggee ab taalibeem. Lu ma sa xew ba ñu xalaata wut ndaw mu agsi, kenn mësu koo bett itam. Ku ko bëgg a gis rek, boo ñëwee da ngay fekk mu taxaw. Loolu lu ko Yàlla mayoon la. Day jekki-jekki na jaseet rek. Sëriñ Baba Mbay nee na dafa mos a nekk ci àll bi di liggéey ba yàgg, muy xalaat ci am xelam naa ndax man sama liggéey bi dafa nanguwul ni ma raflee. Bi mu ñëwee ci kër gi ba ñuy waaj a añ, maam Cheikh Absa ne ko: "Babacar, bàyyi li ngay xalaat, da nga dem ba sa yére doo xam nu mu toll." Abdoulaye Mbaye doomam ci bëccëg rek nekk li ma fii ne daa am bés Baye Baba jël ab trois morceaux ne ko: "Demal joxal ma ko sëñ Cheikh Coro." Abdoulaye Mbaye doom ji ne ko: "Xanaa baaba, xanaa bàyyi da ngay dëggal waxi maam Cheikh Absa ja?" Mu ne ko: "Demal te ñëw rek." Waaye loolu la ko maam Cheikh Absa waxoon: da nga dem ba sa yére doo xam nu mu toll. Te kat booba Baye Baba mos naa am mbub mu bees moo xam ne raflee taxat ñu jox ko ko. Bi mu ko bëggee sol nag di laajte naa ndax tey dina daloo, maam Cheikh da koo ree ne ko: "Waaw yow baaba, yow am nga xorom di ko amul loo sol looy taamu bésu daloo, solal sa mbubb te bàyyi li ngay wax." Bi nga xamee ne Serigne Touba ñibbisi na Touba, kenn ku nekk di xas naa maa koy jëkk a fekki. Maam Cheikh Afsa moo wax ne man mii de maa koy jëkk a fekki insha Allah. Te wallaahi loolu moo am. Moom bi maam Cheikh Anta jógee Ségou le 9 août 1934 la maam Cheikh Afsa takk jàkkeeram ji mu tudde dal dem siyaare ji maam Cheikh Anta. Ba mu ñëwee nag la wax ne la ma bëggoon lépp am naa ko, lenn rek a ma dese. Ñu ne ko lan? Mu ne fekk sama mag ju baax ji. Nawet boobee ba ñu demee ba ca lolli ba la wàcc ab liggéey 1935. Bi mu ganee jamono ak bi mu génnee jamono, li arab yi tudde mujjibu, 55 at la dund. Mujjibu loolu la dund. 1935 la wàcc ab liggéey. Bokk na ci yërmandeem ji yaatu ak ñewanteem, li mu wax ca jamono ji ne wenn naqar rek laa am, te moo di bàyyi gone yu màggul. Kon maam Cheikh Afsa, bu nu càmbaree ak dundam, di dem ci mag ñi fi nekk, bàyyi Serigne Jatara, bàyyi Bousso, Serigne Bousso Yilimaan, Serigne Ndiaye Guédé, Serigne Abdou Mbacké imam, Serigne Abdoulaye Jaxate. Bi may wër mag ñooñu, Yàlla boole ma ak sëñ Cheikh Jorel mii, mu gore lool, bëgg maamam lool, may ànd ak moom fu ne. Ku mu yaakaar ne xam na dara ci maam Cheikh Absa rek, boole na ma ak moom, boole na ma ak moom, ma dem foofa. Moo ma boole woon ak sëñ Cheikh Ndiaye Mbëri, moo ma yebaleen njaareem ci Ibrahima Dieye mi muy tudd léegi, yóbbu ma ci wajuru sëñ Xaadim, docteur Xaadim Silli mii, soxna sa Mbàkke. Yooyu yëpp dem naa ci ñoom ngir xam dara ci maam Cheikh Absa. Maa ngi koy sant, maa ngi koy gërëm, maa ngi koy ñaanal, di ñaanal bokk yëpp, bàyyiwuma kenn, sant naa ñëpp. Maa ngi jégalu kàddu gi. Sëñ Mor, maa ngi jégalu bu baax. Bu ma sañoon dama lay jëkk a jël kàddu, waaye nga jël kàddu ba noppi ñu jox ma kàddu, ah, jëfe ndigal ak ñàkk pexe, waaye jaaduwul. Nag ma ko jégal bu baax.
Sababu xaybati an Allah araada an anala minhu jaaha wa an akuna saafian li xawmi wa an akuna qaadiman fi dawmi.